Mbokk internet yi, ñu ngi leen ñuy nuyu bu baax. Tey jii nag ci entretien bi nga xamante ni moom leen fas yéene amal, ñu fiy dalal ki nga xamante ni mooy Mamadou Thior, jiite CORED, waaye tamit bokk ci kuréel gi ëmb li nga xamante ni mooy association de presse yi. Monsieur Thior, ñu ngi lay nuyu bu baax.
Maa leen di fay, waa Sénégal 7 Safietou. Di am mbégte dalal leen fii ci màkkaanu CORED.
Tey jii nag ñuy waxtaanee lépp li nga xamante ni dafa soxal kuréel bi di CAP. Moom nag daanaka dafa tàmbali woon sax ab plan d'action ci bés yu ñu génn ngir rek mën a xeex ak lu muy duppee monstre. Mën neen xam tey jii soo la ñuy wax monstre sax, lan lay doon exactement?
Waaw, monstre si wolof, man séeréer laa, mais dafa mel ni gars yi njuuma lañ koy wooyee, njuumali. Njuumali la moom, njuumali boo xam ne dafa jaaxal nit ñi, parce que saa yoo foogee ne rek fexe nga ko ba mu dootul mën a lati dara, après mu dekkiwaat. Moo tax ñun ñu def plan d'action boobu nga doon wax. Plan d'action bi nag, liñ ci jublu woon mooy que ne dañ toog ay weeri weer gisuñu dara, parce que itam ay kilifa lañ, ñu waxanteeg ay kilifa. Donc kilifa yi aussi joxoon ñu suñ seeni kàddu si ay taskatu xibaar yoo xam ne dañ leen a tëj, muy Pape Ndiaye. Yàggul itam ñu teg ci Sëñ Saliou. Bu Pape Ndiaye bi ëpp na 3 weer. Donc 3 weer yooyu ñu ne leen nag bëri na. Moo tax ay bés yi ñu génn, ñu mujjee génne ban plan d'action naroon taral xeex bi semaine bi yëpp ñu nekk. Ba ñu tàmbalee ko benn édito bu ñu def altine. Li ci desoon mooy que ne ñu waroon a def àllarba bi benn conseil des médias, maanaam ñu daje ci maison de la presse wax li ñu métti. Après jeex naroon koo jeexalee nag li nga xam ne mooy àjjuma, ñu def journée sans presse, mooy bés boo xam ne bésub lëmm, yéenekaay yi ñu xëyee du ñu génn, rajo du tàkk, télé day fay. Donc loolu aussi, presse en ligne bi aussi bokk ci. Loolu nekk loo xam ne ci wàllu taarixu Sénégal naroon na nekk luy ñagasal mbir yi.
Loolee sax gis nañ ni ki guléet la suñu waxee sax journée sans presse, daanaka mosul am rek ci réewum Sénégal.
Mos na am bi ñuy xeex pour génne Madiambal Diagne 2004, parce que bi ñu ko tëjee kaso bi, daanaka def na ñetti ay bés ñu mujjee ko génn. Mais bi ñu defee mobilisation bu tar, ci lañ ko génne. Bokk ci itam ñu def journée sans presse. Donc du guléet, mais géej na fi. Te loolu aussi ci taarixu réew quand même, bitim réew day tax ba mu indi ay ñagas-ñagas ci taarixu réewu Sénégal. Ñu naan démocratie la, te ñu naan ñu ngay bunduxatal journaliste yi ba ñu def journée sans presse, bés boo xam ne daanaka média amul, mooy taskatu xibaar yi dañu banque seen loxo.
Ñu bëri rek ñu ngi doon am jiixi jaaxa ci journée boobu noonu nga xamante ni mooy journée sans presse. Nit ñi daan wax ni ki mbirum journalisme dafa xaw a soppeeku fii ci réew mi. Tax na sax ba tey ji réseaux sociaux yi wala sax média en ligne yi gën a bëri. Ñu nit ñi doon yaakaar ni rek loolee mënut a antu, parce que dafa am ay discorde ci média yi. Yéen jëloon ngeen en compte lu ni mel?
Waaw, xam nga ñun dofuñu. Bon, xam nañ ne tey suñu métier bi dafa xaajaloo ñaar. Am na ñoo xam ne dañuy xalamal nguur gi, am na ñoo xam ne dañuy xalamal kujje politique bi, te loolu du suñu cër. Nañ ko wax mu leer. Parce que loolu xibaar ak technicien des médias da ngay tëddee njaaxaanaay, nekk ndey ji seex. Nañu bàyyi xel ne nekkaluñ fi Masamba, nekkaluñ fi Mademba, nekkaluñ fi nguur gi nga xam ne Macky Sall moo ko jiite, opposition bi nga xam ne Ousmane Sonko moo ko jiite. Nañu def suñu liggéeyu taskatu xibaar. Loolu sax moo ñu gën a sonal, parce que boo gisee nit ñi di ñu ŋàññ à chaque fois, c'est parce que dañu wone yenn saa yi dañu wone péete ba mu ëpp, jëmale ci nguur gi, jëmale ci kujje bi, te loolu waruñu ko def. Bu weesoo politique yi itam, fi nga far ci wàllu kuréelu diine, mooy murit nga, tijaan nga ak yooyu, taskatu xibaar waru koo wone. Loolu aussi nañ koy wax, dañ nañu moytu péete, parce que péete dafa baaxul, parce que boo féetee rek da ngay jeng, te boo jengee musiba ngay def ci liggéey bi. Donc loolu gis nañ ne péete boobu am na, te tax na itam bi ñu wootee quand même édito bi, éditorial bi ñu def altine, franchement gàccee ngalaama, à part Soleil ak RTS yi nga xam ne mënuñu woon xaar ñu def ko, ñu wasaare ko. Ñëpp génne nañ ko vraiment, télévision yi wasaare ko, rajo yi wax ko. Donc liñ ci am sax raw na suñu njort. Loolu di wane ne Quand même bu ñu bëggee mën nañ nekk benn say di xàccedoo di dóorandoo bu ñu ko bëggee. Ma ne te loolu gis na li mu jur mooy que ne dañ def édito bi altine, talaata ñu génn suñu naataango yi. Ça veut dire que xeex bi am na fu mu amee solo, te bu ko jaree dañu war a xeex ba am li ñu bëgg.
Tey jii nag ngeen daal di dakkal li nga xamante ni mooy boobule plan d'action, daal di ko puusaat sax wala sax daal di ko ajandi. Ñu bëggoon xam rek lan moo waral lu ni mel. Est-ce que da ngeen dafa am ay jéego yi nga xamante ni def ngeen ko ak ñi nga xamante ni ñooy njiit yi ba ngeen daal di ajandi lu ni mel?
Waaw, loolu moo am, parce que xam nga booy waxtaan ak kilifa, vraiment mu wone ne dégg na li nga wax, jëfe ko. Loolu li la war mooy que ne bu mu la gën a gore, parce que dañ defoon plan d'action, ñoom ñu dem ñu woo ñu gisante ak ñun si plan d'action bi, ñu bàyyi suñu naataango yi ñu ñibbi seen kër. Loolu ci àllarba lañ ñu waxoon ne ci lañ ko def, mais gis nañ gaawee nañ mbir mi sax def ko ci talaata bi. Donc loolu day wane ne quand même ñoom wane nañ benn mat. Ñun itam ñun ñu doon waxtaan ak ñoom, buñ ñooñu buñ ñu gën a gore, dañu defoon benn plan d'action. Donc plan d'action boobu, comme wane nañ ne ñoom ñu ngi ci disposition vraiment satisfaire ko en 100 %, parce que li ci des mooy signalu Walfadjri bi, te loolu ñu ngi continuer di wéyal waxtaan bi. War nañu am ndaje ak ministre bi ñu njaboote pour loolu aussi ñu dellu soit ko ci lu gaaw a gaaw, parce que loolu aussi duñ ko négocier. Mais gis nañ ne jéego bi nguur gi teg quand même jéego bu baax la, moo tax ñu ne ah, ñun kat nañu ajandi plan d'action. Waxuñu ne dootul amati, mais conseil des médias bi bu ko jaree itam dañ koy def journée sans presse, bu ko jaree dañ koy def. Dañuy taaxirlu xool ba xam ndax li ñu tàmbalee nii dinañ ko wéyale. Mooy que ne comme bàyyi nañ suñ ñaari naataango ñu ñibbi seen kër, signal Walfadjri ñu ngi xaar ci lu néew ñu delloo siwaat ko. Bu ñu ko delloowee, jàmm nañu.
Mais gis nañ ni ki rek dafa jur jiixi jaaxa ci biir journaliste yi, parce que ñu bëri ñu ngi naan CAP dafa teel a yuuxu victoire.
Dañu dellu ginnaaw.
Waaw, CAP dafa dellu ginnaaw, CAP dafa teel a yuuxu. Est-ce que tey jii taxawaay boobu leen doon xaar ci CAP?
Non, yuuxuwuñu sax victoire. Je sais que lu ñuy ndamoo, ndamoowuñ fi dara. En fait, xam nga kilifteef dafa am noo xam ne noonu nga koy doxalee. CAP ŋàññi nañ ñu ci lu tax ni ñu taxawee Pape Alé Niang, taxawee wuñ ko Pape Ndiaye ak après Serigne Saliou bi ci topp. Moo ne ba ñu tëjee Pape Ndiaye ba mu nekkee CAF ba ñu war koo mandat de dépôt, jour boobu CAP jógoon na pour sax mu ñu bañ koo mandat de dépôt, waxtaan ci ay kilifa. Donc mais mu am lu xajamal cere bi ba ñu mujjee koo mandat de dépôt. Bañ ko mandat de dépôt, après ñu ne ñu nañ fexe ba ñu gaaw koo déglu. Mais li yéexal mbiru Pape Ndiaye mooy que ne après dafa am grève boo xam ne dafa am ci greffier yi, mooy Union nationale des travailleurs de la justice, te greffier yu bëri bokk ci léegi. Donc pour ñu bu fekk comme ñooñu dañ doon grève presque chaque semaine, ñu def chaque ayu bés ñu def 3 fanu grève. Moo tax après saa yuñ ko programmé dañ ko war a auditionné, parce que tant que auditionné wuñ ko woon duñu mën a laaj ñu bàyyi ko. Donc loolu moo xajamaloon cere bi, moo yàggaloon mbir mi. Mais ñi ñu waxtaanaloon vraiment taxawoon nañ ci mu bañ fa yàgg, parce que wax nañ ne comme moom vraiment wax na ne dafa juum, nangu na ne dafa juum, nit si léegi ngay juume, nangu na ne juum na. Donc jarul ñu koy tëj ci kaso bi ba mu fay def weer, ba fay def 2 weer ba 3 weer. Mais heureusement affaire bi kii na. Mais ñun ci wàllu delluwuñu ginnaaw, jubilé wuñu, non, ñun nekkuñ ci yooyu. Ñu ngi wéyal waxtaan bi pour fexe indi ay saafara. Te li lay won ne ñun li sax moo gën, parce que CAP dafa tàmbalee weer novembre ba léegi bi passé li ñuy wax assise nationale des médias, maanaam ay ndaje yu yaa yoo xam ne askanu Sénégal yëpp lañ ciy woo, ñu ñëw wax ñu nan lañ gisee suñu métier bi, niñ koy liggéeyee. Bu ko defee ñu joyantiwaat ko, gën a xool ci kanam, métier bi delluwaat place ba mu nekkoon. Assises yooyu bañ ko tàmbalee mois de novembre ba léegi mënuñ cee teg jéego bu am solo, parce que à chaque fois Pape Alé moo fi jaar, ñu tëj ko, ñu mujjee teel xeex bi yenn ko, Pape Ndiaye ñëw ñu def ko. Donc dafa jot assises yooyu mooy tax ba vraiment lépp loo xam ne gis nañ ne naka sudul noonu la si suñu métier bi, dañ koy waxtaanee, fexe ba indi ci saafara. Bu ko defee nit ñi gën a naw presse, parce que presse kenn warul wax, kenn mënu wax démocratie te waxoo wàllum mbirum tasum xibaar.
Mais gis na ni ki à part ki nga xamante ni mooy Pape Ndiaye ak Sëñ Saliou, am na ay journalistes yi nga xamante ni ba léegi ñu ngi leen téye, ku ci mel ni Matignon.
Yéen fan ngeen toll ci kawam?
Mati mënuñ ko considérer comme journaliste, dem koy wax mu leer. Vraiment nit ñi dañuy def amalgame. C'est comme kaaw Thioro Mandela, animatrice la. Te loolu si gaa si affaire monde des médias lañ bokk. Mais nit ki dañ koy wooyee li mu doon. Mati du taskatu xibaar, parce que loolu aussi foog ñu wax ko mu leer. Bu dee sax xaw ma nee nañ ma si benn site la nekk, parce que man xam naa ci dara ci wàllu tasum xibaar. Fi mu nekk, loi bi dafa leeral. Waxuma ne ku amul carte nekkoo journaliste, mais dafa ne ku am carte mën nañ la considérer comme journaliste ak technicien des médias. Gis na sax bi ñu mujjee jàpp, dañ leen ko laaj bu bonee parce que ñu laaj la ko, parce que aussi loolu quelque part yoon la. Bu fekkee ne nit ki dafay woote loo xam ne nuróowu ko, bu ñu la laajee nga ne taskatu xibaar, ñu ne ana sa carte nationale de presse, amoo ko. Boo ko amee, coow li jeex, ñoo xam ne ci nga bokk. Boo ko amulee itam, dañ lay considérer que yow da ngay sàcc métier jàmbur, te loolu aussi délit la.
Mais est-ce que carte boobu noonu tey jii doonul benn arme bi nga xamante dañ ko teg ci loxo autorité yi ngir rek ñu mën a nasaxal journaliste yi?
Non, wax nañ ko wax nañ leen Wax nañ ko kilifa yi yor wàllu yoon, nee nañ leen vraiment wàllu usurpation profession, côté boobu bëgg nañ dañu assainir aussi Safiatou. Il faut ñu waxante dëgg. Carte bi ñun ñoo d'accord ne nañ ko teg, bu ko defee daf ñuy may ñu segg, parce que dañ demoon ba suñ métier bi nekk comme kër goo xam ne amul buntu, amul palanteer, ku mu neex dugg. Donc loolu 10 at yi 2000, pratiquement 2010 ba 2021, parce que bi ñu commencé joxe carte bi 2021 la, donc xamatuñu woon kan mooy kan. Donc léegi dañuy segg pour ràññaatle ñi nga xam ne ñoom ñoo yeewoo métier bi, carte boobu lañ leen di jox.
Mais ku nga xamante ni dafa dem jàngi journalisme, daal di doon professionnel, dem di servir fi nga xamante ni mooy ci média yi fii ci Sénégal, donte ni sax amagul carte bi, mais kooku est-ce que tamit waruñu ko mën a considérer comme journaliste?
Si, war nañ koo mën a considérer, mais xam nga aussi dañuy waxante dëgg, Safiatou. Carte bi ñu ngi koy joxe depuis juin 2021, ñu ngi ci juin 2023. Képp koo xam ne ñor na la si 2 at, carte bi lu mu bëri bëri boo déposé, bu mu bëri bëri ba 3 weer nga jot ko. Mais ñi mu ñor ñoo nañ maison de la presse wut si ko, ñeneen ñi ñoraguñ leen. Donc yow nga ne ngay ne si métier bi nga bokk te nangoo def jéego pour ñu ràññaat leen si métier bi nga bokk, loolu si daal aussi yaa ko def sa bopp. Te côté boobu raw na sax ñi nga xam ne am na ñu bëri ñoo xam ne ay kilifa lañ si métier bi, ba léegi wut seeguñ ko, te dañ leen koy wax aussi. Bu ñu xaaree ba am tolof tolof wut si ko, bon, loolu du li gën, parce que carte bi vraiment fexe nañ ba nit ñi, su fekkee ne sax sa dossier leer na, mën na sax bañ a egg 3 weer. Donc ñu ngi fexe ba nit ñi gaaw koo am, mais il faut que nit ñi def jéego bi nag, parce que carte bi ku nekk yaa koy wutal sa bopp, parce que carte bi carte individuelle la.
Mais am na ñi nga xamante ni daal dinañ déposer yor seen récépissé, mais tey jii pour ñu dugg ci yenn institution yi jafe-jafe la.
Waaw, mais parce que li nga xam ne moom la ñu ñaan commission bi, te wax nañ ñu accélérer dossiers yi nga xam ne ñoom la ñu téye actuellement pour war leen a defaral li nga xam ne mooy carte. Parce que boo amee diplôme, maanaam lijaasa bi nga xam ne fi ñuy tàggatee taskatu xibaar techniciens yi, boo amee diplôme ci école boo xam ne nguur gi nangu na ne école bi école bu baax la, ah loolu vraiment mbir mi du yàgg, taf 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 ñu defaral la sa carte. Ñeneen ñi nga xam ne mooy xaw a yàgg mooy ñi ñuy def fa validation des acquis de l'expérience. Ñooñu ñan lañ? Ñaari pàcc la. Mooy ñi nga xam ne amuñu diplôme lijaasa taskatu xibaar mbala technicien des médias, mais am nañu licence. Ci misaal, am nañ licence droit, am nañ licence anglais, licence espagnol, arabe, mbala licence en économie. Bu ko defee mën nañu ñooñu, il faut ñu wane ne pratiquer nañ métier bi lu mu bon bon woon 2 at. Mooy 2 at yooyu, bu ko defee après bu ñu xoolee dossier bu baaxee, dañ leen di woo, toogloo leen, ñuy laaj, ñuy tontu comme examen oral. Bu ñu yéeyee commission bi, ñu jóg leen a jox carte bi. Am na beneen catégorie, mooy ñi nga xam ne amuñu lijaasa taskatu xibaar mbala technicien, amuñu sax licence bu mu mënti doon. Mais ñooñu bu fekkee ne def nañ 10 at ci métier bi, te loolu bunt boobu 2027 lañ koy tëj. Mooy 10 ans yi. 10 ans yi bu 2027 jotee dootul amati. 10 ans yooyu ñan lañ ko may? Ñi nga xam ne amuñu diplôme du tout, mais def nañ 10 at ci métier bi. Bu ko defee itam ñooñu dañ leen di woo, bu fekkee ne dossier bi baax na, di leen di laaj ñuy tontu. Bu ñu yeeyee commission bi, ñu jox leen carte nationale de presse.
Ci wàllu woowu sax, ñu gis ni ki tey jii xeex bi nga xamante ni CAP mu ngi koy mëne dafa lalu rek ci mbirum acharnement.
Mbirum musellement de la presse, mbirum tyrannie. Mais est-ce que tey jii CAP fas yéene na rek wëyal xeex bi, wala sax yan jéego la CAP war a taxawal ngir tey jii lu ni mel mu mën a dàkk fi ci Sénégal? Est-ce que amaat ngeen beneen plan d'action wala da ngeen di toog di xaar?
Non, plan d'action bi mooy plan d'action bi ñu ajandi, parce que conseil des médias mën nañ ko def saa su ne, donc jafewul. Journée sans presse dafa laaj aussi préparation, convaincre. Yaa ngi doon wax suñ li nga xam ne dañu xaajaloo suñ biir, donc il faut nga convaincre, fexe ba yey ñi nga xam ne daanaka ñii dañoo féete ci nguur gi, ñii féete ci kujje. Bu ko defee ñu xam ne li ñuy def suñu intérêt ñun ñëpp la, ñu mën cee bokk comme ni ñu bokkoon ci édito bi. Bu ko defee ñu indi ci ndam. Mais oui, CAP dafa ajandi plan d'action, mais dara waxul ne duñ ko def. Par exemple sax dañu envisager woon def marche, une marche nationale, comme ni ñu ko defee woon ci temps Pape Alé bi ñu ko jàppee ci mois de juillet bi. Loolu la ñu jàppoon. Donc aju na rek ci li ñuy jëlee ci waxtaan yi ñuy def. Bu fekkee ne gisuñu dara lu ko kii, après dañuy delluwaat mbuum sa bay wooy fa.
Ñu gis ni sax yaa jiite li nga xamante ni mooy conseil de l'observateur et de Pour l'observation, di CORED, di saytu lépp li nga xamante ni mooy doxalinu journaliste ak technicien des médias fii ci Sénégal.
Pour l'observation.
Ñu gis ni ki histoire daal dina am diggante yéen ak ki nga xamante ni mooy journaliste bu siiw fii ci réew mi. Xam naa du ñàkk nag ñu sànni ci yenn kàddu rek. Ñu bëggoon xam rek tontu bi nga xamante ni moom nga ci andi par rapport ak li nga xamante ni jiiñ na ko waa CORED.
Non, en fait Cheikh Yérim dafa xamul ne ñun waxuñu ak moom, parce que moom nekkul journaliste, wax na ko mu leer. Te ñu pour ñun journaliste, donc képp koo xam ne nekkoo journaliste, nekkoo technicien, CORED du jëflante ak yow. Ñi ñu doon waxal mooy ñi ko may mu jaarale foofu seen kàddu, waa TFM, waa Sénégal Sénégo, je pense Sénégal Sénégo la waa ak Seneweb, parce que ñoom ñoo reprendre affaire bi. Ñooñu lañ doon artu, parce que ñun depuis le premier ou le 2 juin génne nañ ay communiqué, xaw ma benn xaw ma ñaar, pour artu nit ñi. Gis ne fitna yi ñu jógee, ñu bàyyi xel ne ñun waruñu nekk ñuy taal daay wala di yokk ci xar mi karaw. Moo tax communiqué boobu ñu wasaare ko, ñëpp xam ko, parce que wax jooju du wax joo xam ne wax buy defar la. Ci saasa ka doon animé émission bi da ko waroon a recadrer, comme ni ñu ko waxee, wax ko ne lii jëmul kër. Donc mais defu ko. Donc responsabilité waa rédaction la. Bind nañ leen nag, parce que affaire bi yemaluñ ko fi. Donc après bu ñu tontoo, tribunal bi mooy àtte, parce que dañu gëm ne mbir mi garaaw na garaaw boo xam ne duñ ko fi yemale. Cheikh Yérim tontu na ko rek, mais day ñun waxuñu moom. Waa médias yi nga xam ne ñoom ñoo ko jox kàddu mu wax, ñoom la ñu waxal, parce que ñun loolu mooy suñu cër.
Ñu bëgg a xam rek itamit tey jii ban taxawaay le CORED fas yéene am ci nouveau type de journaliste bi nga xamante ni mi ngi juddu fii ci Sénégal, ak ban message ngay lancé ñooñi.
Lan nga dégg ci nouveau type de journaliste?
Nouveau type de journaliste mooy ñi nga xamante ni tey jii dañuy nekk seen clavier yi, c'est derrière leur clavier, di bind naan ay journaliste leen pour rek mën a attirer l'attention du grand public.
Non, journaliste du nekk vedette information. Ñun xibaar bi ñuy joxe moom moo war a nekk vedette information. Mais bu fekkee ne yow da nga bind, ñuy wax ci yow alors que waxuñ ci li nga bind, ça veut dire que doo taskatu xibaar bu baax, doo technicien bu baax. Donc ñooñu du ñu ay taskatu xibaar, du ñu ay technicien.
Mais dañuy joxe ay informations yi nga xamante ni journalistes yi ci boppam sax ñoom mënuñu ci am accès.
Waaw, mais loolu aussi journalistes yi ñoo war a xoolaat seen taxawaay, parce que bu ñu eggee foofu, ça veut dire que ñun dese nañ li ñu doon. Donc nouveau type de journalistes yooyu dañu war a xam ne métier bi dafa am ay charte, te loolu CORED da ci bàyyi xel. Journaliste, li ngay bind da nga koy assumer, li ngay wax da nga koy assumer, waaye nëbbatu ci turu jàmbur pour bind, loolu du lu ñu sopp. Même boo defee pseudonyme, maanaam Safietou nga tudd, Safietou Coly, nga tuddee sa bopp Marie, normalement bu ñu am na fu ñu egg si wàllu yoon, ki nga xam ne mooy sa kilifa dafay joxe sa tur, sa vrai tur. Mën nañu utiliser cas pseudonyme dans certaines conditions, parce que dañu bëgg taskatu xibaar ñeme li muy def ba, parce que di làqatu di sosal nit mbala di waxal nit loo xam ne naka su dul noonu du suñu cër, te dañ ci war a bàyyi xel.
CAP fas yéene na si am taxawaay gu am solo wala?
Waaw, loolu kañ li ñuy waxtaanee ci wàllu Assise nationale des médias dañ ci bokk, parce que aussi dañu seetlu ne ci wàllu formation yi, wàllu Réseaux sociaux yi, loolu dafa fës trop ci tey. Il faut ñu xool nan lañ leen di gën a joyante, parce que mooy presse en ligne, des fois dañ koy jaawaleeg réseaux sociaux, te mooy indi yenn saa yi nit ñi di ñu dëkkal fu ñu dëkkul. Mais ci wàllu formation bi aussi dinañ ko waxtaanee ci assises yi, parce que am nañ benn commission moo koy saytu, ñu xool lan la ñuy jàngale ci école yi nga xam ne mbirum tasum xibaar lañ fay jàngale, parce que xool nañ ne entre li ñuy jàngale ak li ñuy xaar ci ñoom dafa desandi lu bëree bëri. Donc dañu bëgg curricula yi, comme noonu lañ koy tuddee ci tubaab, lañ fay jàngale, ñu fexe ñu méngale ko ak li nga xam ne moom la ñuy xaar ci taskatu xibaar ak technicien des médias.
Mu am sax ab slogan bi nga xamante ni tey jii moom ngeen di gën a fësal: Face au monstre, vivre ou périr.
Waaw, parce que njuumali moom, bu fekkee ne taxawoo tem jàkkaarloog moom, daf lay def naka su dul noonu rek, jéggi la dem wuti keneen. Donc ñun ñoo war a wone mat bi ñu wonoon ci 2004 ba Madiambal yàggul ci kaso bi, ñu wone ko ci Pape Ndiaye, même bu dee sax xaw na yàgg ci kaso, ak Sëñ Saliou bi nga xam ne daanaka benn weer la def. Mais mat boobu nañ koy wone, te wone nañ ko ci édito bi, parce que vraiment édito bi ni ko gars yi wasaaree, mu am vraiment ampleur bu yaatoo yaatu, bokk na ci li indi ndam li nga xam ne am nañ ko. Parce que itam journée sans presse bi dafa noonu a nekk loo xam ne dafa noonu a xajamal cere ci wàllu taarixu réew mi, ba mu doon loo xam ne mën nañu wax ne yëngal na mbir yi. Tax na bi itam li nga xam ne moom lañ doon revendiquer, benn pàcc bi mu gaaw a gaaw ñu am ko, mu des nag signal Walfadjri ñu delluwaat ko, ñu mën a commencer def seen liggéey.
Mais liberté d'expression, gis nañ ni ki dañ ciy wax lu bari, mais est-ce que liberté d'expression boobu noonu war na permettre tey jii journaliste bi di wax lu ko neex su nekkee ci kanamu écran yi wala ci ginnaawu micro am?
Déedéet. Journalistes yi dañu war a xam ne ay taskatu xibaar lañu, ay techniciens lañu. Boo toogee di wax, bul wone ne bul wax comme militant bu far ci nguur gi mbala si kujje bi. Loolu du suñ cër. Nañu nekk ay taskatu xibaar ak lu mën ci doon. Bu ñu ko defee, kenn duñu jam ñaan, parce que suñu liggéey quand même buñ ci desee, kenn sañu laa xoqatal. Buñ la xoqatalee, ñun ñooy njëkk a taxaw, parce que dañ koy wax mu leer: taskatu xibaar si wàllu liggéeyam, kenn waru koo tëj kaso, parce que dañu am ay kuréel yoo xam ne comme CORED, bu defee wàllu liggéeyam, ñoom ñoo ko ñu tegaat ko ci yoon. Soit yow mi nga xam ne yow la tooñ, da ngay def ñëw def plainte, indi ko CORED, mbala nga envoyé ko par mail. cored14@gmail.com mooy suñ adresse mail boo xam ne boo ko envoyé foofu, 14 en chiffre, 1 4. Donc boo ko envoyé foofu, ñu jël plainte bi jébal ko tribunal. Après tribunal dina def liggéeyam, bu jaree daan, dañuy daan ki nga xam ne moom moo la tooñ. Donc kuréel yooyu bu ñu ko amee, xam nga ne ñun ñu ngi fexe ba métier bi ñu teg ko ci yoon. Donc moo tax nit ñi nañ ci bàyyi xel ne suñ métier bi fooyewuñ ko, te li nga xam ne mooy taskatu xibaar, ñu bàyyi xel ne boo ku bàyyi sa ànd ànd boo dem fekk fa borom. Nañu xam ne ay taskatu xibaar lañ, ñu ràññaat le ne taskatu xibaar du militant parti politique, du buy def liggéeyam, du taalibe murit, du taalibe tijaan ak yooyu. Taskatu xibaar la, na def liggéeyam na mu nañ ko jàngalee. Bu ko defee askan bi mën koo naw.
Ñi doon dalal ki nga xamante ni rek mooy Mamadou Thior, bokk ci kuréel gi di CAP, di asso wala sax coordination bu ëmb association de presse yi, waaye tamit jiite CORED. Monsieur Thior, ñu lay jaajëfal bu baax.
Maa ngi leen di gërëm, di leen sant.
Waa Sénégal 7 ñu ngi lay remercier.
Jërëjëf.